Leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen delloo ziar. Maamati mbégte na ak contentement ñëwaat ak yéen fii seen télévision Xéewal TV. Indi laa leen nag émission bi di jotaayu ndaw ñi, ngeen ànd seen xarit, seen rak, seen sista Aïcha. Nee naa leen nag fii lay xewee envers Xéewal TV, fii la lépp di leeree incha allah. Tey nag dañ leen indiloon benn thème bu ama ama am solo, muy wow bët. Wow bët nag li mu ëmb dafa bari. Te nañu fas yéene koo jël teg ko ci table bi, farañ fàcce ko, jël li baax téye, li bon tamit jël ko teg ko fële. Maa ngi seen sama naataango yi, macha allah, di leen nuyu bu baax a baax, di leen bàyyi ñu nuyoo mbokk téléspectateur leen seetaan avec Xéewal TV. Sadio, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo mbokk lay seetaan.
Asalaamaaleykum mbokki safo di seetaan Xéewal TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax a baax a baax. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen seen émission bu am solo bii muy jotaayu ndaw ñi. Jotaayu ndaw ñi nag boo ko déggee si ndaw ñi la ñuy waxtaanee, macha allah. Ma ànd ceeg sama naataango yu ñaawul yi muy Aïcha ak Aram. Maa ngi leen di nuyu bu baax te ngeen wax nag sàjjeti ngeen ni ngeen def si plateau bi. Narta yom nga nar a waxtaanee nag thème bu am solo muy wow bët, ñu nar kaa teg ci table bii rek leeral ba mu leer, macha allah. Aïcha, ma joxaat la kàddu gi.
Sadio, sa nuyoo am na solo. Ginnaaw sa nuyoo bu neex bi, damay daal di dem xuus ba si Aram rek di ko jox loxo, naa ko maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi lay seetaan en Xéewal TV.
Waa Aïcha, maa ngi lay fay, di am mbégte lool nag ak contentement daal di bokkaat ak yow nag plateau bi, macha allah. Di nuyu nag sama sista d'amour Sadio, di leen wax man ni ngeen def xewoo leen ko.
Ah, dañoo bëgg a mel ni yow rek.
Ah, yéen a ngi wàcc plateau bi te dara xewagul.
Merci.
Waaw, bu ko defee rek nag damay daal di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne nag ñoo safoo di seetaan Xéewal TV, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di jaajëfal nag bu baax a baax ñi nga xamante ne ni nag ñoo safoo Xéewal TV, télé de l'innovation. Nee naa leen nag tey la lépp di leer, fii lay neexee. Waaw, parce que nag ay jeunes yu toog fas yéene waxtaan ak seeni morom, daal di jël lépp rek daal koy teg ci kaw table bi nag. Waaw, dëgg neexul. Kon nag kàddu gaa ngi noonu.
Ginnaaw seen nuyoo bu am solo gi nag, tey dañoo indi woon thème bu am am solo, wax naa leen ko sànq, muy wow bët. Wow bët nag li mu ëmb dafa bari, comme ni ma leen ko waxee woon nag. Tey ñu fës, tey ñu gis ni wow bët li mu ëmb dafa bari, mais si xale jigéen ñi xam te ni majeur guñ daal ci la ëppee. Ñu gis ni xale jigéen ñi léegi respecté tuñ kenn, ñu leen neex la ñuy def, solootuñu sax normal. Ah yow Sadio, ñu bëgg laa laaj yow lan muy wow bët?
Aïcha, thème bi dama ciy sawar a tontu ndax thème bu am solo la, macha allah, te concerné na jeunesse yépp, macha allah. Wow bët nu ma ko mën a gisee mooy nit ku sa ndoxu bët jeex, nit koo xamante ne amatoo rusukaay, amatoo fulla, amatoo fayda mooy wow bët. Koo xamante ne respecté woo say waajur, respecté woo sax famille bi, waxatuma laa nag ngay respecté ñi ci mbedd mi. Gis nga, boo respecté wu sa yaay, Aïcha, doo respecté keneen.
Ah, dëgg la.
Keneen ku la wax je m'en fous ngay dundee, sama yoon nekku ci.
C'est vrai.
Nit ki nag da nga war a respecté say parents ba pare doo ko respecté keneen ki. Pour man loolu mooy wow bët, te nit ñi war na noo xoolaat bu baax a baax, surtout ñun jigéen ñi. Ñun lu ñuy def rek ñun ñoon ciy jiitu. Lan moo tax loolu tamit? Waaw.
Wax nga ko sa biir wax, waxuma ko, yaa ko wax, nee nga xale jigéen ñi léegi maanaam respecté ñu seen waajur yi, te ku respecté wul tamit sa waajur doo mën a respecté keneen. Léegi xale jigéen ñi amatuñu ndoxu bët, loolu nga wax tamit dëgg ju wér la. Ma daal di dem rek ba si Aram di ko laaj moom tamit nan la lan mooy wow bët.
Waa Aïcha nag, tey nag da nga daal di indi nag thème bu am am solo, macha allah, thème boo xam ne nag concerné na jeunesse bi, muy wàllu wow bët.
Dëgg la.
Dama naan sax nag du ma ne lëmbe na sama bopp, waaye dama naan lëmbe na réew mi, ndaxte xale yu bari maanaam comme ni ko kii waxee rek, seen ndoxu bët dafa jeex, amatuñu kersa, te maanaam surtout jeunesse bi seen wow bët maanaam dafa fës, te ci lépp la, ci wàllu waxin, ci wàllu doxin, ci wàllu solin.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Xale yi amatuñu kersa, xale yi lu leen neex la ñuy wax, lu leen neex la ñuy def, rusatuñu dara, lépp rek dama naan nag si wow bët la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Aïcha, man noonu laa ko mën a traduire maanaam.
Dëgg la, li nga wax tamit lu am solo la. Wow bët dafa bari ay parties, mais te dañoo fas yéene jël lépp teg ko ci table bi, leeral ko, ku nekk gis, ku nekk daal am ci wàll, ku nekk daal am ci sa wàll. Ñu gis ni léegi xale jigéen ñi léegi dañuy tàmm di sol lu leen neex, seen duñu faale seen parents yi, dañuy génne seen biir kër, wala gis ñoo xamante ni tamit dañuy jël sër teg ko seen kaw, génn si mbedd mi, sànni ko foofu, dem seen yoon. Buñ ñëwaatee jël sër bi woddoo dugg si biir, parce que seen parents yi dañ leen koy tere. Yow Sadio.
Man daa Aïcha, loolu nu ma ko gisee mooy lépp rek ci paan kilifa la.
Dëgg la.
Nit ki bu njëkk ba sa papa bu nee la bu bëgguma tubéy ci kër gi, danga daan woddu génn ba ci biti wékk sër bi, boobu respect amoon na.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais léegi nii sama yoon nekku ci, buñ ma ko jëndalul sama copain jëndal ma ko, buñ ma ko jëndalul ma dem àbb ko ci mbedd bi. Bañ na ko ba léegi parent mbedd la ñuy wut. Léegi parent mbedd, même école yi sax buñ leen dàqee dañuy wut parent mbedd, yaay sama yaay, yaay sama papa, dem ci professeur bi wax.
Dëgg la.
Man daal Xale yi jaaxal nan ma ci solin gi tamit, ay déchiré lu nekk la ñuy sol. Xoolatuñu mag ñu baax ña liñ daan doxee ñuy doxee noonu, xoolatuñu loolu yépp.
Dëgg la.
Nit ñi daal, man daal parents yi, xaw ma si yarin bi la, xaw ma xale yi ñoo màgg mel noonu, mais war nañoo delloo si waat seen bopp, xam ne danoo war a fonder famille, danoo war a jur mag ñu baax ñi. Kon sunu maam yi ñu ko defee woon, ñun tamit ñu defee ko, Aïcha.
Dëgg la, li nga wax am na solo. Li ngeen naan ñun xale yi tey ëllëg ñun ñoo nar a jur ji ay njaboot yu baax, te bu ñu rafetul suñu àdduna pour l'instant nii, li si kanam dañuy réccu après rek, parce que dañ naan suñu ndaw yaroon nañ, mais ñu ñoo wowoon bët, ñu ñoo tëwoon, déggal ñu woon kenn. Kon nag bu ko defee damay daal di wax ak Aram yi rek, laaj ko moom tamit ba xam nan la jàngatee tam xale yi nga xam te ni seen parents yi leen di solo du jot ñu génn si mbedd mi di sol lu leen neex.
Waaw Aïcha, loolu nag dama naan la sax nag loolu dafa bokk ci mandargay wow bët, ndaxte xale sa parent ni la solal lii, ngay bàyyi bay génn di sol lu la neex. Bu ko defee nga xam ne da ngay nëbbatu, da ngay nëbbatu.
Dëgg la,
Soo génnee ña la fay fekk ñooñu, maanaam boo génnee ña ngay fekk sa mbedd ma, lan la ñuy wax?
dëgg la moom.
Xale bi amul kilifa. Loolu yëpp dafa bokk ci wow bët, parce que ba mu daan baax, xale buy génn day sol lu yiw, su siggee, maanaam bu génnee mën a gis ñëpp, mën a waxtaan ak ñëpp, paa yi du ko ñaanal. Mais bu demee bay génn di làqatu, su génnee paa yi du ko móolu, loolu am na leneen lu ko def, leneen lu ko jar.
Ah, dëgg la, li nga wax tamit dafa am solo, mais ñu gis ni tamit ba tey wow bët dem na ba si biir xale yi nga xamante ni dañuy génn duñuy tàggu seen kilifa yi, comme ñu yónni leen ñu dem taxawaal dem fu leen neex, bu ñëwee naa ay fii laa jaaroo nag, dañ maa yónni woon, kii ma waxoon lii, fekk loolu lépp amul. Sadio, yow tam na nga gisee lool?
Aïcha, man nu ma gisee loolu, léegi xale yi am nan xel goo xamante ni léegi dañuy yeetal seen yaay yeeg seen papa yi ban tëdd, ñu defar seen néeg, defar mbàjj bi ba mu nuroog nit, tëj bunt bi dem. Yaa ngi dégg? Wala ñu enregistré seen téléphone loo xamante ne bu leen seen yaay woowee, lépp ci technique gu xale yi la rek, màcc gi na màcc ak seen xel mi nu mu neexee. Bu leen woowee ñu ne ah, ba xam maa ngi ci biir, mu ni waaw maa ngi ci biir. Léegi yëpp yooyu yëpp dañ koy doxee. Bu ko defee sama mun na sa bu sa yaay waxee yow ani diw, mu ni ko mu ngi ci biir wala tëdd na, nga yeetal sa yaay sa papa ba pare génn nànk dem sa yoon. Loolu tamit ñi ci paan kilifa la bokk.
Bi
Na respecté waar waajur yi te xam ne jigéen mooy yaay, jigéen mooy société, jigéen mooy lépp.
dëgg la.
Nan respecté waay sunu waajur yi ngir Yàlla ak yonent bi, nan respecté sunu waajur yi bu baax. Mais nag Aïssa, ci question yi am solo yooyu nga nu laaj, ci laay sukkandiku waat waxaat ak yéen rek ci xale jigéen, lépp rek ci jeunesse bi la compte, ci jeunesse bi la compté.
Dëgg la, dëgg.
Muy jeunesse bi léegi am nañ fit, lépp ci am fit rek la ñuy waxtaane, macha allah. Am nañ fit, am fit goo xamante ni léegi dañuy romb sax borom oto di dem, mu ne ko sama càmmiñ doo ma yóbbaale, wala ku góor ki ni la kaay ma yóbbaale la sama jigéen. Bu ko defee loolu yépp nan nga ko gisee, Aïcha?
Ah, wax dëgg fa neex Yàlla, li nga wax am na solo te bari na tamit si dëkk bi. Léegi xale yi dañ koy def, jéegi ndaw yi sax léegi dañ koy def, xale yi mag ñëpp dañuy bokk di ko def, te loolu tamit du yoon.
Dëgg la.
Gis nga jigéen bu nekk yaa war a suturaal sa bopp, yaa war a wormaal sa bopp ba keneen ku la gis tamit respecté la. Mais jigéen boo respecté wu sa bopp, kenn du la respecté. Te tamit ñun jigéen ñi dañoo war a xool lu baax ñu di ko def pour suñu rakk yi bu ñu gisee ñuy def li ñu xam ne kat suñu mag yi kat dëngul, mi ngi def lu baax, ñu mën a roy topp suñu ginnaaw. Mais bu ñu dee def lu bon tout le temps tamit suñuy rakk loolu la ñuy def rek. Man de loolu duma ko def te digal ma ko benn sama benn moroomu jigéen. Auto stop, non, loolu duma ko mës a def parce que wóorul.
Mais Aïssa, li nga wax am na solo lool, mais dan naan auto stop bi ñu koy def, am na ñoo xamante ni dañuy liggéeyi, am na ñoo xamante ni dañoo jug nag pour jaay seen bopp, am na ñoo xamante ne dañoo xeeb seen bopp ba yëkkati seen jël seen bopp di ko ndayale tali bi ak di ko ndayale xale góor. Seetlu woon ni lool ci xale góor yi la wala ci xale jigéen? Est-ce que xale góor yi ñoo manqué ba leen yóbbaale tamit?
Non, man loolu nga wax ànduma foofu. Man jàpp ma ne xale yu góor, mais dama jàpp ne xale jigéen ñi la. Xale yu góor ñi am nañ si part responsable, mais xale jigéen ñi ñoo si ëpp. Parce que man même muy jigéen, su ma bëggee ku ma respecté, du ma fekk oto bu romb tali bi ma lay arrêté yóbbaale ma. Kon tey ji man suñu ma defee leen loo xam ne waruñu ma koo def, man la neex. Su ma demee tamit ñu jox am na jigéen ñi xam ne dañuy dem ñu yóbbu leen, fay leen, jox leen xaalis, def leen li ñu leen def, te loolu lépp waruñu ñun jigéen ñi.
Mais Aïcha, man fi nga waxee mënuma koo nangu, ndax yow xale bu jigéen bu ñëwee ci yow, yow mi xale bu góor bi arrêté la ba nga taxaw, mu ne la sama càmmiñ doo ma yóbbaale wala sëñ bi doo ma yóbbaale, nga ne ko foo jëm ak yow, nan ngay wut heure bii nii, lan ngay wut bay jël ay oto heure bii nii?
Ndax.
Mais tamit nga yedd ko, considéré ko kon sa raq bu jigéen. Man pour man noonu laa ko xoolee tamit.
Ah, li nga wax tamit dëgg la te am na solo, mais man ba tey dama naan la ci góor ñi si jigéen ñi, parce que kii góor Bu ko jigéen arrêté, war naa xool ni kii kat bu doon sama rakk la ma bokk ndey ak baay, ku ko def genre yi du ma neex. Kon war naa def le tout pour déposer ko fu muy dem ba ko mu jàll. Mais tamit lu bari xale jigéen ñi provoqué xale góor yi, parce que jigéen dañoo bëgg xaalis léegi, dañoo bëgg xaalis de trop. Dañuy fekk ku góor kuy dem ñun la yóbbaale ma, nga yóbbu leen. Des fois sax da nga leen di déposer, bëgg leen ba foofu, mais ñoom ñoo lay cokkaas di la jox ay numéro wala bëgg laa topp fi yenn lieu yi tamit. Xam nga loolu lépp man dama jàpp ne daal si jigéen ñi la tamit.
Aïssa, tegal foofu sa baaraam, maa ngi ñëwaat ak yéen bu baax a baax. Aram, nga ma gis ni xale jigéen ñi léegi yematuñu ci woo bët ci colin geeg yooyu yëpp, léegi dañuy arrêté sax borom oto yi. Noonu nan nga ko gisee?
Waaw Sadio, nag da nga daal di laal nag point boo xam ne nag lu am solo la loolu. Muy wàllu stop. Maanaam jigéen, dama naan sax nag jigéen kilifa la. Te jigéen aussi Yàlla da ko teral. Te Yàlla da ko suturaal. Te jigéen xamul valeur am. Génération bi xale jigéen ñi xamatuñ seen valeur. Da ngay gis koo xam ne day sol mineem taxaw si digg tali bi.
Billaay.
Man barke Seydina Muhammad, su may dox ba taxaw ci wetu tali damay rus, damay rus, damay yàkkamtee jéggi tali bi. Xam nga tax wóorul. Mën ngaa génn taseeg benn oto sax mu foog da ngay fa stoppé wala dara. Xale yu jigéen yi amatuñu lépp lépp ci colin gi la.
Lépp rek ci colin gi la, Aram.
Parce que di nga sol dara taxaw si digg tali bi di xaar oto bu lay yóbbaale. Te man lu ma jaaxal mooy xale yu jigéen ñi 4x4 yi lañuy gaare.
Waaw.
Xale yi nga xamante ne leer na leen nii am na lu ñu yor, ñooñu lañuy arrêté. Bu ko defee daal di dugg nag.
Waaw.
Waaye nag benn côté tamit dama naan góor ñi fautif nañu. Ils sont fautifs parce que tamit jigéen bu baaxee góor la, jigéen bu bonee góor la. Parce que ku jigéen ki, maanaam ku góor ki sax nag su arrêté jigéen bu ko arrêté stoppé ko mu taxaw, war na ko laaj fan nga jëm. Su ne ko daa am leneen lu may def, leneen yëkkati ko loo xamante ne nii bokkut ak lu suñu borom bëgg, war na ko conseiller, jàppee ko comme rakkam. Mais xale yu jigéen ñi stoppé nañu arrêté loolu parce que loolu amul sens, day yàqal jigéen. Loolu laa amoon ci lu ma xam ne téléspectateurs yi
Waaw, loolu am na solo, mais Aïcha, ma dellu si waat ci yow rek.
Waaw.
Mais xale yu góor yi léegi dañ naan léegi du ma defal nit, dama defal jigéen ci gratuite. Ndax xam nga lan moo tax du ma defal jigéen ci gratuite? Jigéen ji mu ñëwee jooytu ko, jàppee ko dof bi. Seen numéro sax ndeysaan sama dof bi lañ ciy bind. Yaa ngi dégg?
Dëgg la moom.
Bu ko defee ku jigéen ki, ku góor ki bu fippoo ni ko léegi danga may defal ma defal la. Noonu nan nga ko gisee?
Waaw, parce que dafa bëri jigéen ñoo xamante ni duñu ànd ak góor te Yàlla tax, dañuy ànd ngir dara. Te liñ naan góor bu la dee defal tout le temps, day dem ba benn instant moom tamit day bëgg nga defal ko, parce que danaan ku jigéen ki dafa gàtt xel. Su fekkoon jigéen ñoom da lay ñaan tey, toogaat lu yàgg soxlaa ñaanaat ñu comprendre. Mais jigéen ñi léegi dañuy toog tout le temps di la ñaan, di la ñaan, di la ñaan. Te bu ko fee tamit góor ñoom tamit dañuy mel ni yow, dañuy baadoolo ba mel ni yow. Boo leen dee ñaan lu bari, ñoom tamit dañ naan kii li ma ko defal bari na, foog moom tamit mu delloo ma li ma ko defaloon. Te loolu boo sësee ba sës amoo pexe, doo def lu dul yow tamit defal ko, comme que moom mi ngi lay defal tout le temps. Mais jigéen ñi daal si bopp man daal sama moroom jigéen ñi laay waxal, su ma soñoon daal ñu delloo seen xel si Yàlla te xam ni dañoo am ay rak te bëgg nañ ëllëg ñu tudd leen si mag ñu baax ñi. Mais kii fii moom instant bi ku lu fi waay def moom après loolu lañ lay fay rek, ndax loo fi liggéey rek loolu lañ lay fay après.
Dëgg la, loolu lan lay fay. Mais nag ma xool ni lépp lépp rek parents yi am nañ ci part de responsabilité, ndax seen doom yi bu ñu ñëwee indil leen xaalis bu bari, du leen ni fan leen ko jëlee. Mais parents yi ñu ci bari dañ naan sama liggéey ndey la, maa ko liggéey sa kër baay, sa ñaq la, da nga koo war a lekk. Loolu tamit nan nga ko gisee?
Dëgg la, li nga wax dëgg la. Loolu moo am na, man sax gis naa ko, am na moom am pagaay. Bari na jigéen ñoo xam ne dañuy dem di indi seen yaay di kontaan, parce que dañ naan man liggéey ma aw ma dara, mais sama doom lu mu ndaw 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 mi ngi dem di indi di ma indil.
Mi ngi liggéey.
Ñoom duñ jéem a xam seen doom fu mu ko jëlee. Noonu lañ dem ba seen doom yi amee si feebar, wala ñu dem ba ñu téye leen, ñu commencé nekk di jooy, xaw ma ne woon lii lay def, xaw ma woon fii lay jëlee xaalis, fekk c'est trop tard. Am na tam yaay yoo xamante dañoo yara yara yar ba sonn. Léegi xale jigéen dañoo tëx, du si yaay, du si parents yi.
Mais nag Aïcha, gisoo ni papa yi tamit daw nañ ci seen responsabilité?
Waaw, loolu tamit dëgg la. Am na papa yoo xam ne tamit duñ defal seen doom yi, te doom boo ko dul defal rek day dem wëri ko feneen, surtout xale boo xam ne danga koo tàmmal xaalis. Boo ko tàmmalee xaalis mu dem a dem a dem ba gis ku ko defal, day dem wuti ko moom tamit, parce que daf koo tàmm. Moo tax tamit parents yi war a bàyyi xale yi ñuy tàmmal xaalis, même xale yu ndaw yi ñuy tàmm ay 50 dërëm sax baaxul, parce que bu ëllëgee dañuy dem wëri lu ëpp loolu, parce que dañ koy tàmm ba pare moom.
Aram, ma dellu si waat si yow foofu rek, mooy xale jigéen yi léegi dañuy ñaan xale góor yi ba xale góor yi naan di leen, bu ko defee dañ naan yow boo ma defalul tey tey jii man duma la defal, defal ma def lan lay wax, wala jàppal ma jàpp. Tey chaque jour mënoo ñëw ma lay jox te yow tamit doo ma apporter dara. Noonu tamit nan nga ko gisee?
Waaw Sadio, nag côté boobu nag dinaa ci sawar a tontu loolu parce que soo nekkee góor, maanaam comme côté bi ngay waxee nii, nga nekk ak moom bul ko ñaan, Góor kenn ko tàmmal ñaan, parce que boo ko ñaanee rek ëllëg mu ñaan la. Rukk mi ndukkaani lañuy def xale yu góor léegi. Kenn defatu si te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Soo nekkee góor bu ko ñaan, mais ku góor ki moom na am xel di xam li ko war di ko def, parce que jigéen day am ay besoin, jigéen day soxla. Su amul koo xam ne joxu ko dalay ñaan.
Waaw.
Mais góor boo nekkee jigéen yow yaay am xel, comprendre nga, yow yaay am xel di ko defal. Ku jigéen ki bu ko defee moom du la ñaan à chaque fois. Te xale yu góor yi tamit ñu bàyyi lenn, mooy lan? Suñ defaree jigéen jàpp ni ku jigéen kooku luñ ko defaral da kaa war a def, da leen kaa war a defaral, maanaam muy wàllu chantage comme fi nga duggee sànq rek, parce que xale yu góor yu bari noonu la ñuy def, duñ def te Yàlla tax.
Di ko wax. Duñ def te Yàlla tax.
Soo nekkee nit jàppee ko comme sa rakk boo bokkal ndey ak baay rek nga mën a avancer.
Mais nag gisoo ni parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité, ndax par yenn saa yi xale bu jigéen dafay indi xaalis, yaayam ni ko fan nga ko jëlee. Même ñun ñi suñuy jamono dañ naan xale bu jigéen day bu nu nekkaan xale dañ daan for ay juróom yooyu noonu, suñu yaay jiital nu, xëqatal nu, tiital nu ba nu dem ba foofu noonu, daa di mu ni ko fii lañ ko foree, mu ni boo forotee xaalis na nga ko indi ba ci man. Mais léegi xale yi dañoo am fit. Am fit gi mooy bu nu ñëwee seen yaay dañ leen naan yéen foo leen jëlee xaalis bi, ñu ni ko fii lañ ko jëlee. Mais léegi nii bu nu indee xaalis dañ naan sama ñaq mbootaay la, dama koy lekk, wala sama yaay ko liggéey sa kër baay.
Waaw Sadio, tamit nag maanaam point bi nga duggee nii dafa doon loo xam ne lu am importance la loolu, parce que génération bi am na parents yoo xam ne ñoo ngi yar ba tey. Wallahi azim, am na parents yoo xam ne ñoo ngi yar ba tey.
Ñu ngi yar ba tey.
Xale yi ñoo tër seen tëwu bopp, amul seen fitu bopp, capable seen capable bopp. Est-ce que yaa ngi dégg? Jigéen tamit war nga am complicité ak sa yaay boo xam ne fépp foo mënti jëlee xaalis, boo ñëwee da nga naan ko yaay tey de li lañ ma jox, ku la ko jox nga ne ko diw. Mais parents yi nga xam ne nii amuñu complicité ak seen doom, duñu xam fu seen doom yi dugg, duñu xam fu ñu koy jëlee, duñu xam lu ñuy def. Ñoom dañuy ñëw rek jox leen, bu ko defee ñun seen ñax mbootaay la. Te loolu mooy amul benn sens, dañuy yàqal seen doom parce que ëllëg dañuy ñëw am lu leen dal.
Billaay.
Bu ko defee ñu naan ah man de xaaruma ko woon sama doom, parce que ñoom ñoo ko liggéey, parce que ñoo tàmmal seen doom loolu lijjanti ji xaalis. Bu ñu lijjantee xaalis, bu ëllëgee dañuy lijjanti leneen indi ko si biir kër gi mu daal di kii.
Dañuy lijjanti leneen. Loolu am na solo, loolu am na solo.
Waaw Sadio nag, ginnaaw ba nga daanalee nag loolu noonu, damay daal di tàbbal li nga xamante ne ni nag mooy sama laaj. Mu doon loo xam ne nag lu jaxase réew mi loolu la, muy wàllum xale yu jigéen yi nga xam ni dañuy daal di jël seen i photo ak seen i vidéo di ko envoyé seen i copains. Mu doon loo xam ne ñaawlu nañ ko loolu loolu trop sax, te doon na tamit loo xam ne dafa mën ni sax concurrence la jamono ji, parce que xale yu jigéen yi dañuy jël seen i photo ak seen i vidéo di ko partagé seen i copains. Yéen noonu noo leen ko jàngatee? Ndax loolu bëgg la wala ab dof la?
Man de loolu Aram ni ma ko jàngatee mooy xale jigéen yi, le motif bi yàq na réew mi, le motif yàq na Sénégal, yàq na réew mi. Jigéen amatul, ñoom ñun ñii la sax laay wax, amatuñu rusukaay, ndax yow góor lu mu la mën a apporter, lu mu la mën a dig ci àdduna, waroo sacrifier sa bopp, tëdd ba xaaja guddi ji jël ay photo di ko envoyé. Loolu mën naa yàq sa àdduna.
Ay vidéo aha
Vidéo yooyu mën na yàq sa àdduna, te réseaux sociaux yi moo xala leen nag du effacé de, du effacé, mën na dem ba say sët jot ci, te loolu day yàq sa réputation.
du effacé.
Te jigéen dafa war a fonder famille, surtout góor. Góor ñi tamit jàppalewuñu benn yoon. Xanaa xamoo ne jigéen xelam dafa sëgg, kon weenam wii lu mu sëggee noonu la xelam bi sëggee. Buñ ci mënee jàppale tamit ñu jàppale. Te nit sax danga daan sa doom da daan yor téléphone. Man waajur yi tamit ñoom tamit dañuy nelaw nan yeewu. Nit sa doom da daan yor téléphone, yaa ngi dégg, nga koy vérifier chaque jour, nga naan ko indi ma xoos téléphone sax da nga ko daan doyee pour jàng.
Di vérifier.
Mais léegi téléphone yi lu ngee ngi ci, boo ibbee sa téléphone doom léegi instant yi nii da ngay tiit, ndax téléphone kon téléphone u jekk lépp a ngi ci.
Lépp a ngi ci.
Noonu daal laa ko gisee.
Waaw Sadio nag, macha allah nag mu doon loo xam ne nag dafa mën ni sax farañ fàcceel nga ko, muy que ni nag maanaam jigéen war nga am personnalité, am dignité ci sa bopp. Loo bëgg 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 sa copain, à l'avenir ngay sóoraale. Mën nga jël vidéo nga envoyé ko ko, ëllëg mu bàyyanteeg yow, loolu lu mer la ci mu jël ko partagé ko. Te pourtant ba nga koy def du woon da nga bon par exemple de, mais da nga ko defoon par amour.
Billaay.
Mais tamit góor ñi kuy jig njaag yi yéenay njaag, xam nga lu tax noonu la ñuy jëlee jigéen di ko laaj ay photo ak ay vidéo. Waaw Aïcha, yow noonu noo ko jàngatee Aïcha?
Ah, man moom dama part personnel, man bu doon man duma ko def. Ak góor lu mu mënti def ak lu mu bari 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 ak lu mu la bëgg bëgg bëgg, dara jaralu ma ko, parce que damay sóoraale ëllëg. Ndax nit ku nekk am ngay noon, nit ku nekk am nga ñu la bëgg, am ñu la bañ, am ñoo xamante ne yéene nañ lu baax, am ñoo xam ne yéene ñu la lu baax. Loolu rek bu ko sóoraalee doo sonn. Am na si ñoo xamante ne tamit dañoo war a sóoraale ni ëllëg, comme ni ko kii waxee rek, Lépp loo defee day law. Tey mën naa dem ba samay sët wala samay doom di ko gis. Ñun ku nekk ñu naan sa yaay fi defoon lii, sa yaay fi waxoon lii, te loolu dafa metti. Góor ñi tamit war nañoo jàppale si jigéen ñi. Nangu naa fi nga waxee noonu, góor ñi ñoo war a jàppale jigéen ñi. Comme li kiy wax rek, jigéen ni ay wenam sëggee noonu la xelam sëggee. Te niñ naan jigéen xelam matul, yéen ñi góor yéen a ko war a mën a mottali. Kon nag yéen góor dañ leen di ñaanaat ngeen jàppale jigéen ñi bu baax a baax a baax, ndax jigéen moom matul, yéen rek yéen ñu mën a mottali te yéen ñu mën a jàppale. Ndax ku xool ne jigéen a la jur rek doo def jigéen lu ko naqari. Ku xool ne tamit jigéen mooy mën naa yor réew ëllëg, doo def jigéen tamit lu ko naqari. Te ñun jigéen ñi tamit xamaat suñu bopp, xam li ñu bëgg, xam li ñu bañ, parce que góor ñi moom yàqalaat rek lañ fi nekkee ak i góoram tamit. Góor ñi baax ñi ngi baax, góor jigéen ñi baax tamit ñi ngi baax ba tey.
Ñu ngi baax.
Kon nag ñu ñaaxaat suñu moroomu jigéen ñi rek, ñu xoolaat fi ñu teg seen tànk bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, macha allah nag, du samay wax, waxu Aïcha la. Aïcha nag nee na daal xale yu góor yi nag nañu gën a góorgóorlu, gën a jàppale xale yu jigéen yi, parce que nag maanaam jigéen su baaxee, comme ni ma ko waxee woon rek, jigéen su baaxee góor la, waaye tamit su bonee góor la, parce que lépp lu mu def rek dafa mel ni góor a ko def loo, parce que sa copain moo lay laaj, Aïcha, sa copain moo lay laaj naan la envoyé ma say vidéo, envoyé ma say photo.
Billaay.
Bu ko defee yow bu fekkee da nga maanaam da nga am benn immature boo xamante ni nga jël ko daal di noonu kii bëgg naa ko, comprendre nga? Te xale yu góor yi sax dañ naan la boo ma bëggul rek xam naa ni dinaa ko xam.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Lan lañ koy xamee mooy que ni soo leen envoyé photo dañ naan yow kon booy bi bëggu ma.
Bëggoo ma.
Te yow bu fekkee jigéen nga bëgg, jigéen su bëggee lu nekk la koy jaral, mais tamit da ngay daal di sóoraale nag sa ëllëg, parce que jigéen lu yàq deram dafa yomb, te xale yu góor yi bëgguñu kenn. Man dama naan am na la plupart des garçons, parce que xale yu góor yi léegi mooy loolu, yàq der nañuy wër. Mais Aïcha, dama naan man vidéo yooyu noonu, par exemple nga génn ak nit mun dalaa bëgg, am confiance ci yow, nga am confiance ci moom, mu daal di jël say vidéo envoyé ko, ndax loolu noonu yëfu nit la wala dafay daal di am loo xam dala koy jencal bay jël say photo ak say vidéo di ko partagé?
Billaay. Dëgg la. Man nag loolu nga wax am na solo, mais man lépp xale jigéen laa koy delloowaat, ndaxte tey jii jigéen du photo ay awraam filmé comme la sa ndey juree woon, photo wu wala nga def vidéo envoyé ko góor, sóoraale ëllëg mën ngaa jotee ko góor kooku, wala tey Yàlla dogal say mbokk ne duñ la may kii, kee lañ lay may, may la keneen nga sëyi. Kooku bu bëggee tas si sëy par force da koy tas. Lu tax?
Da koy tas,
Parce que dafa am ay preuve si yow.
da lay chantage.
Wa mi ngi noonu, mën naa partager vidéo yi, dangay perte sa jëkkër, mën na la si ba keneen ku la gis tamit du la nawloo, benn góor dootu la takk, benn góor du la respecté. Ba tey da ngay gis góor ñoom dañu jël sa numéro, ndax lan? Pour bëgg laa iri na dañ naan kii noonu la mel. Fekk yow loolu sa bëgg, sa mbëggeel gu ëpp rek moo la ko yóbbee woon.
Moo la koy yóbbee.
Billaahi, jigéen ñi dañoo bëgg daal, dañuy bëgg ba mu ëpp. Jigéen ñi bu ñuy bëgg, bëgg dof la ñuy bëgg, te góor ñi loolu lañ comprendre. Man nag bu doon man la dama dëgg fa neex Yàlla, man loolu duma ko def. Damay ñaaxaat sama morom jigéen, loolu bu leen ko dara jaral, parce que ay magum jëmm ngeen gis ñu def ay vidéo, def ay taax neen partagé ko, te des fois gis ñoo xam ne am nañ ci doom, am nañ ay doom, seen doom bu ñu gisee tey lu ñuy wax, kuñ ne sa yaay def lii looy wax, mi ngi noonu.
Gàcce la.
Gàcce la moom.
Waa Sadio nag, bu ko defee rek ma daal lay jox kàddu gi nag, daal di xool li nga xamante ne que ni nag moom nga ko jàngatee.
Man de li ma ko jàngatee Aram, laaj bi am na solo mu lool. Mooy yow góor, kon lu ma la ko waxee la sànq rek, vidéo yooyu nga koy envoyé, est-ce que xam nga ëllëg fu mu dem? Sa yaay mën na see jot. Yaa ngi dégg, sa yaay mën na see jot, ñu jox ko ko, envoyé ko ko, mu piqué ci crise. Bu boobaa lan ngay wax? Lu la góor gi mën a defal defal defal, loolu jaru ko.
Xoolal le motif yi rek, léegi jaxase na réew mi, xale yi dañ ko ñeme.
Le motif yi toj na réew mi, raxas na réew mi laa la wax ni. Xoola, am na góor yoo xamante ni nag jóguñu pour yàq deru xale bu jigéen bi, mais suñ la bëggee takk am na fu ñuy jaar.
Dëgg la. Ah, dëgg la.
Am na ñoo xamante ni nag foofu la ñuy jaar pourcentage la xam yow ban genre jigéen nga.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne buñ la ci jàppee yow abadan duñ la takk, ndax dan naan yow yeneen jigéen ñi bordel yéen a yam.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, man noonu laa ko jàngatee.
Waa Sadio, dama naan la nag foofu noonu nga daal di wax sax nag dafa doon loo xam ne lu am solo la, muy que ni am na góor ñoo xam ne dañoo am sutura ba tey, mais la plupart si xale yu góor yi génération bi amatuñu sutura, xaawi sutura jigéen moo leen neex. Am na jigéen ñu am sutura, góor ñu am sutura ba tey am na, macha allah, mais dafa bëreetul parce que xale yu góor yi mooy loolu.
Macha Allah.
Waaw, bu ko defee rek nag Aïcha nag ñu daal lay delloo kàddu gi.
Dëgg la. Ah Aram, li nga wax am na solo, li nga wax am na solo, mais nag suñuy heure li si des bareetul. Mais dama naan la rek ñu ñaaxaat suñu moroomu jigéen, ñaaxaat tamit góor ñi, parce que affaire bi daal jigéen ñi góor ñëpp si lañ bokk, ñëpp a ngi si biir. Nañ leen ñaaxaat ñu rafetalaat jikko yi te xam ne ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la, te ku nekk ñaan nga Yàlla ñu tudd la si mag ñu baax ñi, incha allah. Léegi boo defee ne suñuy heure li si des bariwul, dañ lay bàyyi yow Sadio rek nga tàggoo mbokk yi lay seetaan.
Ah, plateau bi am na solo lool Aïssa, macha allah, luñ fi def macha allah am na njariñ te gëm naa ni dinañ ci jëlee njariñ, macha allah.
Tant suñuy heure jeex na nag, ñu tàggatoo rek ba beneen yoon, macha Allah. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax. Maa su nee naa leen jotaay ndaw ñi nii rek lay dikkee ak yéen, ngeen ànd ci Aram ak Aïcha ak Sadio mu Sëriñ Fallou, nii rek lay dikkee. May gërëm nag tonton Pape, di gërëm tonton Bira, di gërëm yàgga ñoom ñu nekk ci caméra man yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar nag tonton Bas, di ziar madame Diouf, maa ngi leen di ziar. Ku lim da ngay juum, macha Allah, am na solo lool.
Merci. Ginnaaw sa tàggatoo bu am solo boobu nag, dañuy daal di dem wax Aram rek, moom tam mu tàggatoo mbokk yi koy seetaan avec Xeweul TV.
Waaw Aïcha, nag damay daal di amaat mbégte rek nag ak contentement nag, daal di bokkaat ak nag yéen nag plateau bi, macha Allah. Nee naa leen nag wéetuñu ci benn yoon. Di jaajëfal nag waa technique, macha Allah, ku ci mel ni Bira rek nag, ndeysaan ñoom yàgga. Di jaajëfal nag bu baax a baax sama yaay, dem ba Parcelles, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla may ko nag gudd fan ak wér. Di ziare nag Ahmed bu baax ki nga xamante ne nii nag moo jaar si yére bi. Waaw, macha Allah, moo nekk sa marché central bu Thiès nag, xale bi nga xamante ne nii nag lépp lu mu jaar rek daal di baaxul nag. Waaw, di jaajëfal bu baax a baax sama copine yëpp. Merci.
Ginnaaw yow tamit sa tàggatoo gu am solo boobu, dañuy daal di ñëw rek daal ne nii rek lay xewee envers Xeweul TV. Nee naa leen plateau bi ñu ci wet benn yoon te day neex te dafa war a neex, incha Allah, nii rek lay demee. Te naa leen nag ku dugg ci kër, ci buntu kër ga ngay jaar, te boo jaaree ci buntu kër gi di fa fekk borom kër ga. Yaa xam fi nga bëgg sa liggéey bi yegg fa, Yàlla yeggale ko fa.
Amiin.
Te nuyu tamit temps yàgga moom mi xam te ne moo nekk ci caméra yi, di nuyu tonton Bira ak ki nga xam ne mooy tonton Pambo, madame Diouf, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di nuyu tamit sama yaay, di ko sant bu baax a baax a baax. Te naa leen nag fii rek lay xewee envers Xeweul TV, ñu ngi leen jox di daje bi beneen yoon, incha Allah.